Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Nu am naqar ñun ñépp, jigéen ak góor, mag ak ndaw. Nu génn wax sunu naqar tey. Jëkkee wuñu ko wax tey nag, tey xanaa mooy sunu énième fois ñu koy wax. Ndox mi jooy nañ ko guddi, jooy nañ ko bëccëg, jooy nañ ko suba, jooy nañ ko ngoon. Gisuñu kenn. Seydou la Seydou la nu gis ak équipe am ak Pape Hann. Ñu nekk ci di sonn guddi ak bëccëg. Pikine daagu daan, tundu taal baxale, tundu taagu Pikine taal baxale, tundu daagu daan la Pikine taal baxale. Sonn nañu ci ndox guddi, sonn ndax ndox ji bëccëg.
Ndox mi nun noo yore woon ndox mi ak mbalit mi, nuy bale mbalit mi di def ci oto yi ak sareet yi, waaye ndox mi nag moom mënaluñu ko dara. Nuy wax ñu dajji tali yi, fab canal yi nga xam ne moo nekk ci buntu kër yi, ñu ubbi leen. Ba ñu leen ubbee, ubbuñu ca dara. Canal yi nag, bu ndox mi dikkee ba tali bi fees, canal yi fees, am na ñoo xam ne seen i tànk damm nañ ci. Dégg naa ñoo xam ne ñett da seen tànk damm nañu ci. Borom oto yi dawalatuñu oto. Nun Yàlla na Yàlla defal jàmm, waaye ku feebar doo faju ji, ndax oto du dugg te kenn du la mën a yenu.
Conséquences yi ñuy dund yàgg na. 2008 ba léegi ñi ngi si conséquences yi. 12 mois sur 12 ñi ngi si ndox. Nawet bi sax mooy tane parce que ONAS dana ñëw assister, mais noor bi la ñuy ëpp problème. Fii RCL lim nu teg coono gu rëy la. Dagg na sunuy tiwo, dagg sunuy canal, changé ko, dindi sànni, def si benn tiwo. Boo déparé fii ba sorti canal, RC da ko tamponné, te tamponné yem ko tamponné moo jekkul, moo jaaduwul. Kubéeru canal yi la ñuy toj, dugal ko si biir, def si suuf, def si suuf, def si lu ne dame ko ba mu dëgër. Loolu nag moo nu sonal, loolu moo nu sonal. Conséquences yi ñuy dund nag métti na. Kubéeru canal yi amul lu si tëju. Sunu doom yaa ngi siy daanu di damm, sunu jigéen ñaa ngi siy daanu di damm. Problème yi ñuy jànkoon del bare na. Dañ leen lancé nii nag, commencement bi la, lancement la nii, mais gis nga fii bu yemee buñ si waxul taliba la nu jëm.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.